Grand Yoff nga loué néeg 50 000 wala 75 000. Yow amoo sa nelaw doyul, nga ne da ngay dem dëkk ji ay sikke mbakkiwu fay ca fële ca Wakaam 350 000 te yoroo. Jamono jooju ay étudiant di dëkk si ay kër Grand Yoff di fay 40 000, ay jeeg di jaay di am solo ci biir dëkk bi di fay 60 000 Pikine, Yëmbal, Caaroy, Grand Yoff. Yow nga ne doo dëkk ci banlieue te yow ab walaakaana nga, xëyoo gontoo, amoo salaamaaleykum. Nga bëgg sa luwaas chaque fin du mois na ko sénégalais ñëw di fay. Foo demal sénégalais yi? Après nga ñëw di victimiser wu. Da ngay gis bu ñëw naan diw ñëwal jënd géeje, mais ana jënd géeje par la force? Ñaata nit ñooy jaay géeje Caaroy, Grand Yoff, Pikine, Yëmbal? Dañoo mës a dugg si internet naan ñëw leen jënd géeje. Dañuy toog lal seen géeje, ku ñëw ñu jaay la 100, ku ñëw ñu jaay la 300, ku ñëw ñu jaay la 1000 francs. Mais yow da ngay def ci kaw TikTok bi par la force da ngay jënd sama géeje, 10 kilos laa lay jaay. Loolu fan lañ ko mës a gis? Dafa am sax Amérique. Loolu day dakk. Ahmed Cissé bi mënu la dimbali, xam nga si dara. Nga toog Ahmed Cissé di ma jéem a yàq si kaw àdduna, munu ko, bàyyam sax munu ko. Fouta Tampi, yow sa bopp xam nga ni sama xol li si nekk ci yéene la jàmm nekkul si Ahmed Cissé, parce que keroog bi nga jommee, bi nga woowee Ahmed Cissé ba tey jii Ahmed Cissé commandé gul. Te man ba nga ma woowee sur le coup laa la yónnee 10,000. Xanaa du maa leen gën. Mouhamed bii nga nekk yaay baayam, bi nga ko woowee daf la bloqué. Man bi nga ma woowee bloqué wu ma, dama lay yónnee. Xanaa du maay ñoom ñëpp seen baay. Nga bëgg yëg seen live, ñu ne doo yëg seen live, demal taali sa live. Yaa gore di ngay ëlbati ko saa yoo taalee live naan way man jàmm laa woote, man kenn du ma wutal xarit. Ku la wutal xarit? Ñi la xam dëgg-dëgg om zozozo bi nga fi jommee, donc audio mu boole la ak ay ñoom ñu bëri ci biir Sénégal, ñu may la xaalis. Om zozozo boobu da nga ko taalal live, amul loo ko desalul mu tas audio yi. Doo gor Fouta Tampi. Léegi nag nga ne lépp lu ma am naa ko génne, dinaa ko génne nag. Na ma sénégalais bàyyi, na ma sénégalais bàyyi. Du yaa toog si live Ahmed Cissé. Ahmed Cissé moo siy gagné parce que moom ay tuunam génn na, bëgg na keneen lan leneen am génn, ñu fàtte ay tuunam. Dinaa ko génne de. Na ma sénégalais bàyyi, ma xool bu ma sénégalais bàyyee ndax ban sénégalais mooy jox Kaliphone lu mu ndékkee. Amut. Ahmed Cissé dafa taxaw mu ne Kaliphone de dinaa ko jaxaseeg àdduna. Ma yëgal Ahmed Cissé baayam ak ndeyam munuñu ma jaxaseeg àdduna. Man ñi may bëgg bëgg nañ ma, ñi may bañ bañ nañ ma ba ñëw ma xiyaam. Te man ñi ma bañ lan lañ may wàññil? Taal leen seen live bi di saaga, taal leen seen live bi di xas, wax leen lu leen neex. Fouta Tampi doo gor, doo gor. Lan laa joteeg yow? Da nga gis fan yëpp ma taal sama live ma wax si yow? Da nga ko gis démb ba léegi yaa ngi wax. Da nga gis ma taal sama live wax si yow? Sama grande sœur daf ma woo ne ma bul taalal Fouta Tampi live, ma ne ko taluma ko. Démb li nga toog yëpp di wax, est-ce que gis nga ma taal sama live wax si yow? Tey li nga toog yëpp di wax, da nga gis ma taal sama live wax si yow? Mais nag da nga ma poussé trop, c'est trop. Toog nga sa live démb di jooy naan Kaliphone li ma ko def na ma baal lu ma ko def. Ah léegi Ahmed Cissé na ñëwal dina la ketal, nga gis xaalis ba. Da nga bëgg victimiser wu. Dama bëgg bu dee 1 million lañ lay ketal, na la Sénégalais jox 10 millions. Mais 10 millions yi 3 fan lay def. Xam nga lu tax? Yoruma say taatu neen de, mais dinaa wax sénégalais yi lan moo tax ma ne leen yow mënoo liggéey ci kaw suuf. Waaw, après nag nañ ne day yàq nit, yàquma nit, mais dëgg rek animu dëgg, dëgg rek, waaw, dëgg rek te Yàlla tax. Ok, dama fi toogoon ba may joteeg Fouta Tampi bële paase, ne ko yow gouvernement Macky Sall am na ministre de la justice bu yëkkati woon 12 millions jox la, ana xaalis bi? Nga weddi, nga saaga. Ma ne la ñoom Mame Boye Diao yëkkati nañ ay millions jox la, ana xaalis bi? Ñoom Doro Gueye may nañ la, ana xaalis bi? Gisuñu nga jënd vélo, gisuñu nga jënd terrain, gisuñu nga sañse or. Ma ne la da ngay dem casino. Man bu ma xamee casino, Fouta Tampi yaa tax ma xam casino. Nga waat ci Serigne Babacar Sy, nga waat ci alxuraan, nga ne xamoo fu casino féete devant tout le monde.
Man rusuma, dama taxaw ne dama dem casino. Bi ma demee casino, perte naa fa 20 millions, parce que casino boo ko bàyyiwul, Banque mondiale sax bu nekkee sa ginnaaw day dem en ruine. Moo tax booy yi ba ñuy def seen jeu yi, ma ne leen seen jeu yi bu ngeen ko xamul du ngeen ci dugg, parce que addiction la. Da ngeen di dugg di voter, di voter, di joxe xaalis, di joxe xaalis, parce que boo ko tàmmee doo desee dërëm, tu vas perdre beaucoup de millions. Après ngeen di comprendre ndeke lii jeu bi nax la woon. Fouta Tampi, yéen ñi dinaan noo bàyyil mu sedd, fu ñu may saaga yéenay dem di seetaan. Man sama bopp laa lijjanti, lijjantuma keneen. Après ngeen saaga, après ngeen ne Kali day yàq gor, Kali dëmb la. Man ku ma doxot ma day la. Il était 2 heures et quelques du matin, man dama doon nelaw. Comme Fouta Tampi dafa am ful la dem yëg si live Ahmed Cissé, nga xam ne fan yëpp mu ngi saaga sama ndey ak sama baay. Fouta Tampi ne sama jigéen la, di yéegi ji foofu, di ñëw di victimiser wu, di jooy pour nit ñi yërëm ko, naan eh waay Fouta yërëm naa ko. Ba mu toogee fii di naan Ousmane Sonko yaa bënn tuunu Ndiaga Seck, waxu koon gratuitement, ay millions lañ ko doon jox. APR la ñu nekkoon ñun ñëpp. Mag buy naan ndox bu tàng suukar see tax. Ban intérêt la amoon Fouta Tampi doon daw si télé yi, si site internet yi, naan Ousmane Sonko yaa bënn tuunu Ndiaga Seck, yaa katt Ndiaga Seck? Vidéo yi ñu ngi fi. C'était pas zéro, ay millions nga doon am si loolu. Ousmane Sonko yaa katt Adji Sarr, Rosa wu puudaru, Ousmane Sonko yaa ñépp Adji Sarr. Loolu mu ngi fi, du woon gratuit, da nga si doon am ay millions. Mais millions yooyu mu ngi sa tuun li, parce que lan? Parce que casino nga ko doon yóbbu. Ma fa doon nekk ak yow ba fajar. Boo ñëwee tee sa sàngara naan, tee sa cigarette di tox, ñu xuloo boobu moo ko nga ne ma damay duul. Man preuve laay doxee. Léegi xoola vidéo laa leen di wan Fouta Tampi ca casino ba, tee cigarette nii di ñépp ca casino ba. Moo tax sa géejee yi du dem. Buñ la joxoon 20 millions dans 2 jours, vingt dem casino zee ko nga perte. Kon amul benn Sénégalais bu la mën a jàppale. Bàyyu Ahmed Cissé mënu la jàppale. Ok, man preuve laay doxee. Lii lan la? Du casino Fouta Tampi ngi ni. Xool leen cigarette bi si gémmiñ bi, xool leen ko, xool leen, xool leen. Ñépp na, ñépp na cigarette ba. Gis ngeen, ñépp na cigarette ba, mu ngi noonu. Fii fan la? Du casino? Mu ngi noonu. Lii lan la? Du Fouta Tampi? Mu ngi taal. Gis ngeen casino, mu ngi noonu, ñépp cigarette bi si gémmiñ bi, mu ngi noonu, ñépp na cigarette bi, mu ngi noonu, ñépp na cigarette bi. Lii boo ko bàyyiwul, waxuma la géej de, usine jasneer boo ko yoree du dox. Waxuma la géej, mais usine jasneer boo ko yoree, Fouta Tampi, du dox. Da ngay tux cigarette, da ngay naan sàngara. Boo génnul si lii, usine jasneer boo ko yoree, chaque jour nga jooy luwaas. Man du ma waxantu. Dem leen ngeen xooli vidéo ya ba ma toogee ne Fouta Tampi da ngay dem casino, da nga tëdd ne sëñ Babacar Sy xam na ni xamoo fu yoonu casino féete. Te man bu ma xamee casino yaa tax. Man dama ko doon jouer, mais ba ma xamee ne baaxul, perte naa fa 20 millions. Mais dama ne au revoir casino, xotti ndey seen këyit, ne xale yi bu kenn dem casino, bu kenn GXBet. Mais yow addiction bi dugg na la. Loo jaay si géej bi, Sénégalais di la jàppale, nga dem zéewi ji ko casino. Moo tax da ngeen di sonal seen bopp. Bu ngeen di jàppale, dem leen jàppale maire yi di jaay jën, nekk marché Thiaroye, nekk marché Syndicat, nekk marché Pikine, nekk marché Ñaari Tali. Bu nu amee seen xaalis, jox ko seen njaboot. Mais moom bu amee xaalis bi, casino la koy yóbbu. Kon da ngeen di jënd pour zéro. Nit buy neex a jàppale day neex a jàppale. Xeexuma, xulooma. Lii nag moo ko yóbbee boppam. Kon moo dem toog si live u Ahmed Cissé, daa di ne Kaliphone loo yor teg ko, moo ma ko ñaan. Kon ku wax Kaliphone da nga bon, da nga ma tooñ. Ku wax Kaliphone da nga xaawi sutura, moo ma tooñ, parce que vidéo bi def na si man depuis novembre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai. Ñu ngi si avril, 6 mois, kenn mus ko yëg kenn. Mais moo dem tey toog si live Ahmed Cissé. Léegi lii la ko Ahmed Cissé bëggaloon, suturaam xaaweeku na. Na ko Ahmed Cissé kotel suba 1 million, suba mu jël 1 million ba zoyi ji ko casino, parce que ku perte 12 et quelques millions ci casino, man j'ai perdu 20 millions. Barki alxuraanul karim, waa casino ñu ngi may seetaan. J'ai perdu 20 millions ci 7 mois ci casino. Day rey nit.
Am na ñu jaay seen kër ndax casino. Am na ñu jaay seen oto ndax casino. Am na ñu nekk jamono jii si kaso bi ndax casino. Am na ñu xaru ndax casino. Moom mënatu ko bàyyi. Parce que Fouta Tampi lu muy jaay yëpp si géej, bés bu ne ngeen gis ko boobu géej bi, géej bi, géej bi, ngeen ñëw gis ginnaaw bi amul dara. Barki démb mu jékki-jékki mu fen, mu naan daa am ku ko arnaqué 500 000. Kan moo ko arnaqué 500 000? Di fen. Casino boo ko bàyyiwul da ngay fen. Di nga toog nit woo ko 4 heures du matin ne ko sama courant moo jeex, fekk courant jeexul, casino nga bëgg jouer. Jigéen warul dem casino. Jigéen warul toog. Moo tax boo toogee fi naan caba caba, kéwél du tëb doom jëbën sa doom si lii nga ko yar. Caba boo toogee di sonnal nit ñi, caba amal jom, caba amal jom, mais caba bu gisee ni nga mel, faw mu mel noonu. Fouta Tampi léegi na la Ahmed Cissé ketal 20 millions suba nga yóbbu ko casino. Du li nga bëggoon, am nga ko. Kaliphone nag xamoo si moom. Salaamaaleykum. Du ñoom Ahmed Cissé dañ la woo sewet pour yaakaar ne am na loo xam ci man. Xamoo lu dul sama mag Khady Sall la tudd, xamoo lu dul Kaliphone jabaram nii la tudd. Mosoo dem sama kër ba toog ak sama jabar sama biir néeg. Man awma lu may perte, te man booy andi preuve lay andi. Man duma benn Ahmed Cissé buy toog ci réseaux sociaux Kaliphone, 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 Kali preuve. Vidéo bi nag tey naa ko ëpp na 6 weer, te ba ma koy am boobu dañoo xeex, parce que dañoo toog nga dugg live Ahmed Cissé ne Kaliphone doomam bi nekk France juru ko, na def test ADN. Mu metti lool, ngay may sosal di ma fenal. Ma ne la Fouta Tampi da ngay dem casino, ministre joxoon na la nga waat ci alxuraan nga ne mosoo teg sa tànk ci casino. Ma woo samay nit yi nekk casino, ma ne leen Fouta Tampi vidéo leen ma ko waay, parce que mu ngi may dulloo te man du ma fen. Ñooñu yónnee ma ko. Bañ ma koy yónnee, Cheikh Gadiaga laa ko jox. Cheikh Gadiaga deewul, mu ngi seetaan live bi. Ma ne ko Fouta Tampi du da doon ne am demul casino, vidéo mbéegi nii. Cheikh Gadiaga woo la ne la tey nga dee de, Kaliphone am na la de. Nga tiit, woo sama sœur bi France, sama sœur bi woo ma, jëluma ko. Nga woo sama sœur Sénégal, woo ma, jëluma. Nga woo sama sœur frère bi nekk Amérique, kooku dama ko rus paap. Mu ne ma Fouta Tampi daf ma woo di jooy, nee na dañoo am vidéo am casino, baal ko ngir Yàlla. Ma ne ko paap, mu ne ma ah, ma ne ko baal naa la. Mu ne ma dëggantaan baal nga ko? Ma ne ko wallaahi baal naa ko. Mu ne may ko dara. Ma yëkkati sama Wave 50 000 envoyé ko Fouta Tampi. Xanaa du maa gore? Xanaa du maa gore? Te pourtant boobu da nga toog ci diggi live ne juruma sama doom bi, toog ci diggi live ne aji caare dañoo falsifié woon kayit yi, nga may sosal di ma duulal te amu leen preuve. Te pourtant boobu munoon naa yor lu la daqaaree, mais sama xol da ngeen ma ñaan ma bàyyi. Mais lu fi am diggante démb ak tey, ngay dem di victimiser wu naan man kenn du ma wutal fu may bokk, man kenn du ma wutal fu may xool, man xeexuma kenn. Mel ni Kaliphone dala woo si xeex. Musuma la woo si xeex. Man sama xeex maa koy xeexal sama bopp. Lu ma ci góobee gàtt ko na ma sénégalais bàyyi, parce que amul sénégalais buy xëy di ma jox sama dépense kër. Jàmm rek laa sekk ak ñoom. May ñëw di waxtaan, ñu ñëw fii di tapoter di seetaan. Mais sama xeex bu jotee, sénégalais yëpp nee laa leen di tegee xeex sama xeex, ma paree tëj sama compte. Ku may mere sa problème la, parce que dóor fayu. 2 heures du matin nga waroon tal nelaw, da nga yendoo jaay géej. Nga ne ah, Ahmed Cissé de dala ne Fouta Tampi dinaa la jaayal sama géej, mais à condition da ngay ñëw sama live nga victimiser wu pour ñu jaxase Kaliphone ak àdduna. Nga nangu loolu, nga nangu loolu, nga nangu loolu. Dem ci live bi toog, Ahmed Cissé naan Kaliphone da ngay yàq jigéen boo génnee Fouta Tampi ay tuunu neenam, taatu neenam. Yoruma taatu neenam, mais lii moo raw taatu neen, parce que da nga woon sénégalais que jigéen gu baax nga. Mën na la jigéen gu baax du dem casino, du tux cigarette, du naan sàngara. Kon sa vie mënul baax, Fouta Tampi. Kon sénégalais ñu ngi doog a xam lan moo tax yow mënoo am vélo. Sénégalais ñu ngi doog a xam lan moo tax chaque weer nga toog ci TikTok bi naan aw ma lu ma fayee. Doo ko am fi yëg bàyyi woo casino bi, doo ko am, doo ko am. Xale yi jigéen ñi nga xam ne Fuuta lañ jóge, Tëngéej, feneen, nekk Dakar di jaay ay slip, heure bi tabax nañu seeni kër.
Yow nga nekk Dakar depuis temps ñaata si politique Macky Sall bi, Marème Faye Sall may na la xaalis, Farba Ngom may na la xaalis, ñoom Doro Gueye may nañ la xaalis, ministre de la justice moom 12 millions, 12. Mame Boye Diao may na la xaalis, Antoine Diome ministre de l'intérieur, yaa doon toog ba naan Antoine Diome moom ku ko laal ma nangam taan ndeem, xaalis bu dul jeex la la doon jox. Ana xaalis boobu? Ana xaalis boobu? Posez-vous les questions. Mais Fouta Tampi moo doon toog di naan Antoine Diome, Antoine Diome ku ko laal ma laal ndeem. Kon Antoine Diome daf ko doon jox, mais bu mu la joxee lim la jox animu yére bu baax munoo ko sol. Bi nga toogee ba nga ne da ngay jaay géej, maa la si dugal, ma ne la bàyyil casino bi, nga toog nga jaay géej, nga gëm ko pendant un an di nga réussir, mais il faut nga bàyyi casino bi. Nga ne ma waaw, mais ba léegi yaa ngi dem. Ñu ngi may woo ne ma Fouta Tampi amul jom, sa géej bi mu ngi doon dox nice, chaque jour nga toog ne waaw waaw jaay naa, mais démb nga toog naan 300 000 laa jaay, musuma jaay 8000. Yaa mën a fen, musoo jaay 8000, musoo jaay 8000. Casino da lay rey. Casino bi c'est fait pour les milliardaires, pour ñu ñëw di dindi stress. Man bu ma xamoon casino nii la mel, du ma fa dugal 1 euro. Te bu ma demee casino, yaa ma dugal casino, parce que dama doon ñëw hôtel teeru bi, dem ci piscine bi. Bu ma duggee ci casino bi, nuy gars yi, ku ma fa nekk Kaliphone may ma 10 000, ma ne ko sama xaalis du dem carte. Mais yow yaa ma jékki-jékki ne ma xam nga carte, ma ne carte lan? Mu ne ma andi sa carte d'identité, ñëwal ci kees bi. Ma ñëw, nga ne ma fii boo joxe carte d'identité da ngay am benn carte, boo amee carte boo joué après da ngay am ay points, di nga mën a am ay dibiterie, di nga am jus, chaque semaine day am tirage parti pata. Ma ne ko ah, ndeke boobu picc bu lakk si taat day bëgg morom. Yaa bon, yow sa taat lakk na ba ñoolu xurum. Man yàlla mu ma doon dimbali samay poste foo fekk ay millions nga ñëw dugal ma fa. Guddi bu ma demee casino si benn guddi 21 heures balaa 1 heure du matin ma perte 3 millions. Sénégalais yi nekk casino ñu ngi may suivre, xam nañ lu mu leen wax, ñu ngi may seetaan. Agent sécurité nekk casino, casino du ay tubaab fa nekk, ay sénégalais ñoo fa nekk. Ñu ngi may seetaan, dañ may woone ma Kaliphone fii du sa jëf. Waa Pastef yi bu ñu ñëwee fa takk bracelet, dañ ma ne Kaliphone yow boo nekkee si réseau yi ni nga mel ak yow ndeke pourtant mon problème. Day am nit yoo xam ne dañ may woo toog ne ma sëñ bi li ma perte si casino bi bu ñu ma ko joxoon tabax naa trois immeubles. Yow nag comme gan nga fi, bàyyil fii, fii du sa yëf. Ma ne ñii dañoo soxor. Casino boo ñëwee bu la nit di naan fii baaxul, da ngay jàpp ne yow kii dala añaane, parce que boobu yaa ngi yor ay millions sa poche, nga gis machine yi ñu ne la mën nga gagner 30 millions, mën nga gagner 50 millions, nit dina leen fii du sa kër, da ngay ne nit kooku ku bon la, ndeke kooku moo la bëggal jàmm. Mooy jeu bii gars yi commencé woon def fële passé, ma ne leen jeu bii musiba la, ñu ne ma Kaliphone dafa soxor. Lii laa leen gisaloon. Vous avez perdu combien de millions pour récolter ay 10 millions? Te si benn fan rek perte ngeen ay 30 millions. Mais ba mu koy wax ku xamul Kaliphone ak a soxor. Man lii laa doon wax waa casino. Dama doon yor sama xaalis di jouer, nit ne ma fiis bàyyil fii, ma ne ko kii soxor na, kii moo bon. Yow ma yor sama xaalis di jouer, yow yoroo dara nga may naan du dëgg. Donc pour nga xam ne Ahmed Cissé lii la la bëgguloon, bu doon day yëkkati si xaalis sa may la à la rigueur, mais moom amul lu mu lekk si lu mu ko yaakaar, mu ne sénégalais yi na u Fouta Tampi joxe numéro Wave am ak Orange Money, suba ngeen dugal ko, dugal ko. Ban sénégalais mooy nekk si diaspora bi di laab tubaab? Ban sénégalais mooy nekk si diaspora bi di reyanteeg si neige bi, jël xaalisam Wave ko Fouta Tampi pour suba si guddi mu dem yóbbu ko casino? Xanaa sénégalais boobu nii dañuy sël mu jëmale kaw, mu jël sël mu jëmale suuf. Yéen a yem ay dóorkat ngeen. Ahmed Cissé bu doon am nga doone Fouta Tampi joxel sa numéro Wave suba samay nit, déedéet. Bu doon am nga neel Fouta Tampi eh man la Ahmed Cissé, bësal bouton Wave bi ñëwoon 1 million laa lay may. Waaye toog naan dinaa la fayal 3 weer luwaas, nga aaju ko lan si sénégalais. Loo am Ahmed Cissé? Loo am? Yaa ngi Amérique, xëyoo gonto, doo jardinier, doo coiffeur, doo jaaykatu ndox. Lan nga toog toog naan andalaa buri ngay jaay? Dóor kat nga. Malick Naara la fi saraxoon, ñoom Elimane Lam ñoo lay may, ñoom Aziz Ala Ndiaye ñoo lay may, ñoom Matar Diop suba teel ñoo lay may. Kon yow mënoo xas kenn, kenn mënoo ko xas. Boo ñëwee di sol ay grand mbubu naan da nga mën a sañse, grand mbubu yoo xam ne nekkul sa ñaq nga koy tiitaroo. Léegi da nga ne woon sama jabar handicap la, nga dem ba ci biir ñu ne la léegi sama jabar nekkul handicap, nga ne sama jabar dafa dem def faux usage faux, dafa dem bindu ne handicap la, de lekk xaalis handicap. Kon foofu ngay mujj. Yow yaa mën a duul, foofu ngay mujj. Dégg naa la sànq nga ne Kaliphone jabaram nekkul handicap, mais dafa inscrire di lekk xaalis handicap. France fii Nga xam ne lépp fii dañ koy jaaral si yoon. Nit sañ na nekk fii si dëkk bi di bindu ji ne handicap la, te moom du handicap. France nga wax de, fii du Sénégal de. Nga xam sa benn nijaay rek ci bureau handicap yi, mu ne la ale bindal sa yaay, bindal sa papa. Fii du Sénégal. France fii, pour ñu xam ne handicap la, da ngay andi këyit hôpital bi wane ne handicap, nga déposé, ñu ubbi ay enquête, nga ñëwal sa bopp, ñu xool la, photo la, denc ko si archive yi. Ñoo lay jox ay beeke, ñoo lay jox ay pousse-pousse. Ngay duul di fen. Yaa mën a fen. Yow yaa mën a fen. Nga toogoon ne nga Kaliphone na wane jabaram, jabaram handicap la, xaalisu handicap lay rek, xaalisu lan, ay waxu dof. Léegi tey nga ëlbatiku nga ne déedéet, jabar du handicap, mais dafa bindu si fu ñuy joxee handicap yi. Yow mën nga duul, chaque jour nga fen lu dul dëgg. Man nag aw ma sa jot. Bloqué naa la WhatsApp, bloqué la TikTok, bloqué la fépp. Yaa xëy di wut ci buzz si Kaliphone. Buzz ngay wut ci Kaliphone. Kaliphone booy wax ci moom da ngay indi preuve, da ngay ñëw def nii comme ni mu def preuve. Toogoon nga fii nga ne ay waxu Soda Samb, ba léegi andi woo vidéo audio fi ma waxee ak Soda Samb, andi woo capture fi ma bindee ak Soda Samb. Newoon nga maa ngi doxaan lesbienne, andi woo audio, andi woo capture, duul rek. Boo yaakaaree nag boo toogee sa live ay nit wër la, Kaliphone ministre bi jox na ko mu laal kee, mu tëddee kee, mu triyande kee, kii du papam, kii du jabaram, kii du nijaayam. Say duul yooyu sénégalais ñoo toog di la seetaan, xam ne yow yaay duul di duul di duul di duul. Looy fen pour nit ñi di la déglu, après nga tëddi. Looy fen? Toog nga fii keroog nga ne Kaliphone de dafa doxaan benn lesbienne ci TikTok bi kanamu ñëpp. Ma ne la comme dama doxaan lesbienne, neel lesbienne bi na la capturel comme TikTok la, dinaa ko bind "Salut, comment tu vas, je t'aime." Na la génne loolu, génne ko, won ko sénégalais. Doo ko génne. Ma ne la génneel audio bi, doo ko génne. Nga ñëwaat beneen jour, Yàlla weer la, nga ne Soda Samb de laaj nga ko ay taatam. Ma ne la Soda Samb ak fulla ak faydam, bu ko Kaliphone laajoon taatam, day taal live am ne Kaliphone sa nangam taanu ndey, say audio ngi ni yaa ma laaj ay taat, nekkal nit. Boobu nga gëj wax si wax Soda Samb. Xam naa Soda dalay woo ne la yow bul ma dugal say ñàkk fayda yi, génneel. Man lépp lu may wax damay am seede. Même bu doon am na sax, man góor laa, bu ma neexee gis Soda Samb ne ko booy mool nga de, ma xool la. Et après, où est le problème? Où est le problème? Man dama bëgg ngay argumenter. Boo yaakaaree boo toogee fii yi ngay def, parce que génnee naa say tuunu neen, génnee say taatu neen, man preuve laa andi. Ahmed Cissé, ba may téegal sanday, damaa jël ji say taatu neen ak say ween, dugal ko Telegram. Xale yëpp a ngi gis, xale yëpp a ngi gis say cucu yu tuuti mu ngi Telegram, Sénégalais yi partagé nañ ko. Loolu moo la métti. Da ngay andil Kaliphone, mais di ñoon Kaliphone néegam benn lal la andi. Léegi Kaliphone néegam benn lal la andi wala mat laa, génneel vidéo ne gars yi néegu Kaliphone a ngi nii. Génneel vidéo. Jabaru Kaliphone handicap la, génneel photo ne jabaru Kaliphone a ngi nii, handicap la. Vas-y, sa cucu yi moo la métti, dina la métti ba yowmal xiyam. Donc gars yi, wax ji frankulaayu na. Fouta Tampi dafa bëgg ñu ko yërëm, ñi ko jàppale yërëm leen ko, ketal leen ko 20 millions, na ubbi magasin, mais une semaine magasin bi ñef ndeem. Du nit ku baax. Te Fouta Tampi, audio nga sama grande sœur bi nga ne na la muñal ba mois de mai, xaw ma lan waalo dalay teggil tuur. Yow munoo bokk tuur yooyu, tuur yi ñuy teggi 15 millions, 20 millions, munoo bokk yooyu, parce que yow boo xëyee doo lekk. Noo mën a bokkee si tuur ñoom maam waalo? Munul nekk. Kon Ahmed Cissé, bu la kettalee suba sa 1 million, jëlal 50,000 yónnee ko sama grande sœur, xaalisam la, da nga ko kale bu woon. Comme dangaa baadoo la, da nga baadoo la, neel ñii nga wax seen yaay lañu, ñooñu nañ la defal ket. Ñooñu ñoo la ëpp fulla, ñooñu duñ toog si àll bi di liggéey fajar capantati di la ketal, ngay dem di ko jouer casino. Temps dafa seer, àdduna dafa dox. Léegi nag mu ngi nii, bul sonalati naan caba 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 caba. Ni nga mel rek la caba mel. Boo yaroon ñoom caba, ñoom caba duñ mel ni ñu mel. Donc mu ngi nii, yaa ngi nii, mu ngi noonu, ma play, yaa ngi gis, yaa ngi noonu, teg na, xëcc na cigarette bi, dugal na ci gémmiñ bi, téye na ko, ñépp na ko, mu ngi noonu. Casino yee ngi noonu, chaise casino yi, gis ngeen gaynde casino yi, gis ngeen cigarette bi ci gémmiñ bi, Gis ngeen sàngara bi, bu paree fa lay dem naani. Ñoo doon nekk casino du matin au soir. Te da nga waatoon ci barki alxuraan, waatoon ci Serigne Babacar Sy ne mosoo xam fu yoonu casino nekkee. Yéen ñi doon seetaan ay vidéo yépp, loolu la doon wax. Man preuve lay andi, lii mooy preuve. Man du ma duulal nit. Du nga ne na ñaaw, ñaaw na ba pare. Man maa la bàyyi Fouta Tampi baat naa ak àllaaxira. Xan sànq wax naa ko Xadi, ma ne ko bés bu la Fouta Tampi woowee nga naan danga may woo téléphone di ma ko paas, ma mere la, mere ma meral. Gis ngeen ko, cigarette ci gémmiñ, mu ngi noonu, cigarette ci gémmiñ. Casino bee ngi noonu, ñaari machine ngay toog, ñaari machine, ñaari machine ngay toog di dugal ay billet. Billet bu ne 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 du def une minute, 10 000 du def une minute. Yaa ngi noonu Fouta Tampi. Waaw kay, xaaral ma zoom la fii. Gis nga cigarette bi sa gémmiñ bi, du gis nga ko? Du gis nga cigarette bi? Gis ngeen cigarette bi ci gémmiñ bi? Yaa ngi noonu, du gis nga ko? Cigarette bi ci gémmiñ bi, doomu xaal pulaar. Gis nga ko? Gis nga ko Fouta Tampi? Boo paree jóge noonu dem naa ni sa sàngara. Yow yaay toog fii naan dangay fii taalibe sëñ Babacar Sy. Gis nga ko? Casino boo ko bàyyiwul dañ lay suuli. Casino boo ko bàyyiwul dañ lay suuli. Léegi nag comme Ahmed Cissé da la bëgg ketal, na la Ahmed Cissé liveal, na saaga Kaliphone, na xas Kaliphone, taxul sénégalais yi ma bëgg bañ ma, parce que sénégalais yi ma bëgg xam nañ ne yéen a ma songu, ma songu leen. Buñ ma si bañ it seen problème la. Man waruma ku ma bañ de, ak waruma ku ma bëgg de. Su ma yàlla bëggee, sama waa kër bëgg ma, ñii may bëgg bëgg nañ ma. Du lii moo tax ñi ma bëgg ma di ma bàyyi, dañuy kontaan si man, parce que yeneen ne da ngeen di guerre ak man, man ma ñëw andi preuve. Sama gars yi, waa team Kali, Kali preuve lay andi de. Te Fouta Tampi, bu ngeen xoolee si ginnaaw vidéo YouTube, dafa waat ne barki alxuraanul karim xaw ma fu casino féete. Ngay fen loo Kali, ñëpp naan Kaliphone bàyyil fen, bàyyil fen. Man duma fen, man duma yéen toog ci live def nii lu ñëw seen bopp ngeen inventé. Je suis pas de ce genre. Man preuve rek, depuis Facebook Kali preuve ba yowmal xiyaam du ngeen am ndam sama kaw, incha allah rabbi. Fouta Tampi, chaque jour bu ma ko dugalee live, li muy wax mooy Kaliphone sant naa la, gërëm naa la. Fu ma jooyee sama bët xonk, yow laay gis nga tagg ma fu ne. Ngay ëlbatiku tey ne da ngay coaliser ak Ahmed Cissé, naan Ahmed Cissé sama sëriñ la, ku baax la. Ahmed Cissé ku baax la, Ahmed Cissé ku baax la. Man maa bon kay. Waaw, won naa la léegi man maa bon, man won naa la maa bon. Gars yi, compte bi sama compte la. Suba fii laay live ak gannaaw suba, parce que beneen compte bi, Kaliphone bi, dama génnee taatu Ahmed Cissé yi. TikTok daf ma mise à jour pour 3 jours, donc live ma foofu tey ak suba. Le 20 laa fay live. Tey la lan? Le 18, le 19, le 20. Donc en attendant, ku abonné wul, bu la neexee nga abonné fii. Bu ko defee bu may live di nga jot directement notification. Tey gis ngeen dama doon nelaw, seetaanu ma, xaw ma final la woon ak seetaanu ma si dara. Ba ma yeewoo léegi la laa dégg coow bi. Pour ngeen xamee ko noonu, ma jël quelques personnes yi bëgg a participer, wax seen xalaat, après ñu ñëw comme d'hab. Waaw, fii la kër gu màgg gi. Waaw, fii lay xewee. Waaw, fii la de. Waaw, ngeen wax seen xalaat. Bisimilah, colonel.
Kali, ziar naa la bu baax a baax.
Colonel, delloo nañ la ko.
Waaw.
Di nuyu Aliou Wane.